Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleek daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Du nit, du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudhu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. A'aadani Allahu wa iyyaakum mina nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu mboolem ñu nekk ci barab bi yépp, di leen ñaanal suba ak jàmm, di ñaan sunu Boroom tabaaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq te defal ko mboolem jullit te defal ñu jàmm ci sunu réew, def ko ci mboolem réewi jullit ñi. Ñu ngi dellu si waat sunu jotaay bi di waxtaanu fajar, waxtaan wi ñu bokk ci téere bi nga xam ne ñu ngi koy nafarante ci sunu biir, mu jëm ci téere boobu yi nga xam ne moo di al-Jaami' fi sunani wal aadaabi wal maghaazi wat taariix li Abi Muhammad Abdillah ibn Abi Zayd al-Qayrawaani al-Maaliki rahimahullah. Di ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala wërsëgal ñu ak sellal ci sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf. Insha Allah dañuy continuer yeggale li nga xam ne mooy maanaa bi ñu war bi ñu doon leeral démb, door a continuer ci li nga xam ne mooy sunu darsu tay bi. Ba tey rek, tey jii la ñuy jeexal li nga xam ne moom la muallif bi jiital alayhi rahmatu rabbil alamin, mooy introduction bu am solo. Démb ñi ngi yemoon ci li bi ñuy leeral li nga xam ne muallif bi rahmatullahi alayhi wax na ko, muy lu jar a bàyyi xel, te moo di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla mi ngi ko fi jële, bi mu ko fi Yàlla jële, lépp loo xam ne diine la, mooy diine lislaam ji, sunu Boroom tabaaraka wa taala ci moom la ko mottale, mu jottali risaala bi, bàyyiwut lenn, ni mu ko waxee woon ci xajjatul wadaa. Xajjatul wadaa mu ne ndax jottali naa? Ñu ne ko waaw waaw, jottali nga de. Sunu Boroom tabaaraka wa taala wàcc laaya ji ca bisub àjjuma ja, ca ngoonu Arafa ja, Arafa ba yahuudi kenn ca ñoom di wax ne am na aaya bu wàcc ci yéen jullit ñi, di ko wax Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu, bu fekkoon ci ñun yahuudi la wàcc, ñun dañ koy jàppee feet. Mu ne ko ban la? Mu ne ko al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan. Umar ibn Xattaab nee na laaya jooju li xam naa ci bis ba mu wàcc, mooy bisu Arafa la wàcc, ca ngoonu ko Arafa. Al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan. Kon diine ja dafa doonoon lu mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali leetar bu sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala, bàyyiwul lenn, bàyyiwul dara, lépp loo xam ne diine la.
Moo xam lu ñuy fas la muy pasteef, wala lu ñuy wax la, wala lu ñuy def la, wala lu ñuy jikkoo di ko comporté woo, amu ci lenn loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bàyyi na ko, lépp la jàngale, lépp. Moo tax mu daan wax ne ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah wa yub'iddukum 'ani an-naar illa amartukum bihi. Bàyyiwuma lenn loo xam ne da leen di jegeleel àjjana ak Yàlla, di leen soril sawara, lu dul nga xam ne digal naa leen ko. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa sallam, kooku bàyyiwul dara. Saxaaba yi nee nañ Yonent bi alayhi salaatu wa salaam bàyyiwul lenn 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 lu dul nga xam ne jàngal nañu ko. Ba picc sax bu doon naaw danañ ci xamal xam-xam. Ndax keroog bañ ubbee Baytul Maqdis ca yahuud yi ak nasaara yi, wala nasaara yi gis jullit ñi ni ñuy comporté woo, mooy leen yéen day laqad allamakum nabiyyukum kulla shay. Allahu akbar. Yéen de seen yonent lépp da leen jàngal. Mu ne ko ajal, lépp lañu jàngal, ba dañuy demee woon ak sax dañu koo jàngal. Kon kooku kuy jàngale nañuy demee ci biir woon ak nim nekkee loo xam ne vie privée la, nim nekkee loo xamee ne particularité lu sew la ci doomu aadama, lu xóot. Kuy jàngale bay jàngale dañuy demee foofee, xam nga ne la gën a nekk nécessité, la gën a nekk spécial ci pas-pas ci diine doomu aadama ji taxul ji wax. Moo tax bidaa moom musiba féetewu ko kaw. Ki koy def la ñuy nettali di ko askanale al imam Malik rek, maanaam dabaatal sharia la ak koo xam ne dafa exposé boppam pour ne moom day jéem a maanaam gaaralanteeg sharia, wala day jéem a dëgëranteeg bopp sharia, wala day jéem a wax ne sharia daal war naa cee mën a yam njàmbaas. Dabaatal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey day weddi Yonent bi alayhi salaatu wa sallam. Moo tax al imam Malik ñuy nettali ci moom muy wax ne man ibtadaa fi l-islaami bid'atan yaraaha hasana faqad za'ama anna Muhammadan xaana ar-risaala, li'anna Allaha yaquulu al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan. Li jar a bàyyi xel la. Famaa lam yakun yawma'idhin diinan falaa yakunu al-yawma diinan. Nee na képp ku fent bidaa ci biir diina ji jàpp ne loolu daa rafet, nee na dangaa jort na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wor, wal iyaadu billah, wal iyaadu billah, wal iyaadu billah. Leetar bi ko Yàlla joxoon, ndax Yàlla kat nee na tey jii di bisub Arafa laa mottali seen diine, mottali sama xéewal ci yéen, xéewalug lislaam gi ak tawxiid ji. Te xéewal ci des moom ma ngay sotteeku ba faw, ma ngay sotteeku rek. Gërëmal leen lislaam muy diine. Nee na lu nekkutoon diine ci jamono jooji laaya ji wàcc mënta nekk diine ba suñ joon Yàlla tey. Waaye jamono jooji Imaam Maalik di wax loolu, lu nekkutoon diine itam mënta nekkaat diine. Ak luñ ko nurooleel diine diine, luñ ko nurooleel lu tax mu nekk diine. Lii dafa nekk lu leer. Ginnaaw noonu la demee nag, diine ji mat sëkk, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwul leen ka ñëw di jéem a ñambaas ci biir diine ji ak lay wu mu mën a joxe naan bidaa bu rafet am na ci biir diine, am na boroom xam-xam yu ko wax ak waa boroom xam-xam yooyu ñoo féete kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yooyee ci kan lañ topp? Boroom xam-xam yooyu ñooy ñan ci biir lislaam ba luñ wax bu juyoog Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ leen di topp. Lay wu mu mën a joxe ak maanaam interprétation yu mën a jox texte yi, texte bi kenn mënta fexe ba mën koo weñ. Lu jar a bàyyi xel la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkee da ngaa jàmbaas ci biir diina ji rek jàpp ne bidaa bu rafet am na ci biir diina ji, kooku da ngaa jàpp ne dafa nëbbu dara. Ndax loolu nga jàppee ci diina ji la bokk force, amul benn dalil bu koy wane. Kon la muy tekki mooy alayhi salaatu wasalaam xamoon na ko ba noppi nëbbu ko, yow nga xam ko, fan nga ko jëlee? Nasalullah al-aafiya. Moo tax ñetti laaj yi mënoo koo laaj ñay fent ci bidaa, ay bidaa ci biir diina ji, mënoo ne laaj ñetti yi te duñ taxaw. Maanaam képp kuy fent bidaa ci biir diina ji di ko jaamoo Yàlla, lañ koy laaj mooy yii, maanaam lii ngay def nii ndax lu baax la wala du lu baax. Xam naa ñi mu wut a wax ne mukk la ne lu bon la moom, parce que bu doon lu bon, bu doon lu bon la moom du ko def. Kon la muy wax mooy lu baax lay doon. Beneen laajaat ñëwaat, beneen laaj ñëwaat mooy li bu fekkee lu baax la, Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko aw xeetam wala jàngalu ko aw xeetam? Ak nag lay wu mën a joxe ak lu mën a indi, moo xam ay zikkar yi ñuy zikkar la, wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko jox ci yeewu, géntuñ ko, wala ay mbir yoo xamee ne yu ñuy def la ci ay dog, ci ay bërëb ak ay waxtoo ki jamono, wala di ko def ci ab lim, wala ay julli yi ñuy julli. Ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam xamoon na ko wala déet? Ndax amut lu ñuy def ci biir lislaam ji te mu doon lu baax te alayhi salaatu wa salaam xamu ko, bal moo koy njëkk a xam ñëpp parce que moo koy jàngal. Kon benn mu ne xam na ko wala xamu ko. Ñemewut a wax ne mukk xamu ko moom, ndax lu alayhi salaatu wa salaam xamut te mu nekk lu baax, déedéet, loolu mënta nekk. Lépp lu alayhi salaatu wa salaam xamut rek du lu baax bu dee ci biir diine ji la. Xanaa la muy xanaa kon la muy mën a wax mooy alayhi salaatu wa salaam xamoon na ko. Benn mu ne xamoon na ko wala mu ne xamu ko woon. Su dee dafa wax ne xamu ko woon, génn na lislaam. Ne loo xam ne ci diine ji la bokk nekk lu baax te alayhi salaatu wa salaam xamu ko, ku ko tuumaal génn nga lislaam. Lu jar a bàyyi xel la. Kon leen rek lay mën a wax mooy xamoon na ko, ñu laaj ko ndax jàngale na ko wala jàngale wu ko. Benn mu ne jàngale na ko wala jàngale wu ko, parce que Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu mu xam ci lu baax comme ni mu ko waxee ci sunnaam jàngale na ko, bàyyiwu dara xeeti, bàyyiwu leen dara. Kon su fekkee nee na jàngale wu ko, kooku génn na lislaam, parce que daa tuumal alayhi salaatu wasalaam ak wor, wal iyaazu billah, wal iyaazu billah. Lépp lu mu xam ci lu baax jàngale na ko, joxe na ko. Kon mënut a wax mukk lu dul kon jàngale na ko, ñu laaj ko preuve bi fan la ko jàngalee, fan fa'tu qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Ñetti laaj yi doo ko laaj kenn kuy nekk ci biddaa lu dul nga xam ne dana wedam. Lii ngay def nii ndax lu baax la wala du lu baax? Benn mu ne lu baax la wala du lu baax. Bu dee nee na lu baax la, ndax alayhi salaatu wasalaam xamoon na ko wala xamu ko woon? Benn mu ne xamoon na ko wala xamu ko woon. Su fekkee nee na xamu ko woon, kooku jeex na, yay na boppam. Lu alayhi salaatu wasalaam xamul nekkul lu baax. Bu dee nee na xamoon na ko, ñu laaj ko fan jàngale na ko, maanaam ndax jàngale na ko wala jàngale wu ko. Bu dee nee na jàngale wu ko, génn na lislaam. Bu dee nee na jàngale na ko, ñu ne ko indi ko, te mënta fexe ba indi ko moom, parce que bidaa moom alayhi salaatu wasalaam nee na lépp lu ñu fent ci biir diine ji ak réer dana ñëw. Kon loola mënu koo jàngale. Kon buntu bi buntu bu jar a bàyyi xel la. Ñu baree bari ci nag dañuy jàng ay téere yu bari, am ay ijaaza ki ay diplôme yu nekk ñu àgg fa, wala di wélelele di mbelmbele di wax, waaye buntu bi fereguñ ci ijji. Te ku feregul buntu ci ijji ci buntu bi xamagoo diine. Ku jàpp ko xamee ne déggagoo ci alayhi salaatu wasalaam diine ji moo fi sañ santaane dara ñu sañ koo def, ku dul moom boo fentee deesu ko nangu, bidaa la. Koo xam ne xamagoo lii feregoo bi ijji ci biir diine ji, ndax jottali na lislaam sunu Boroom tabaaraka wa taala. Lépp lu jaxasoo woon wala lu lëmb wala loo xam ne dafa jafe, alayhi salaatu wasalaam leeral na ko, wuññi na ko. Téereeb sunu Boroom tabaaraka wa taala ak sunnaam si, téereeb sunu Boroom la bàyyee aw xeetam, mu doon loo xam ne dafa nekk leer guy leeralaate moom alquran karim. Yaa ayyuhan naas qad jaakum burhaanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Bàyyi fi itam sunna mu nekk tata, ab aaro kaaraange moo xam ne bu ñu aar la, buy aaraate la. Ku jàpp ci sunna kooku mucc nga. Wala al imaam Malik daan wax, Ibn Abdul Barr indi ko ci Jaami' Bayaan al-ilmi wa fadlihi, mu ne as-sunnatu safinatu Nuuhin, man rakibaha najaa wa man taxallafa anha ghariq. Nee na sunna mooy gaalug yonent Yàlla Nuuhin ga alayhi salaam. Nee na képp ku ko war kooku mucc na. Allahu akbar. Xam ngeen ne jamono ji nga xam ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala mi ngi wàcce am ndoxam, ubbi bunti asamaan lépp yi taw, mu fetti suuf si ndox yi, ndox bëti suuf si, suuf sépp nekk ndox. Ña mucc ci jamonoy Nuuhin mooy ña waroon ca gaal ga. Fa fatahnaa abwaaba as-samaa'i bimaa'in munhamir wa fajjarna al-arda uyuunan faltaqa al-maa'u alaa amrin qad qudir. Allahu akbar. Ñoom rekk ñoo mucc. Nee na gaal googee nag ñi nga xamee ne ña fa waroon ca jamonoy Nuuhin ñoo mucc, gaal googu mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ku ci war ko yaay mucc. Nee na ku ko roosaanu, ku lànk bañ caa war, kooku mooy kii lab, comme ni nga xamee ne ña ko warul ca gaal ga ñépp dañoo lab, comme ni doomam labe. Wa naadaa Nuuhun ibnahu wa kaana fi ma'zilin yaa bunayya irkab ma'anaa wa laa takun ma'al kaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin ya'simunii minal maa' qaala laa 'aasima al-yawma min amri llaahi illaa man rahim wa haala baynahumaa al-mawju fa kaana minal mughraqiin. Moo tax Shaykhul Islaam Ibn Taymiyya alayhi rahmatu rabbil aalamiin Foofu dafay tegtaloo ci ne képp ku jël xel jiitale ko ci biir texte dafay alku. Doomi Nuuhin xel la jiital ci texte, ci li ko baayam di wax, ndax lan la ko wax? Qaala sa'aawi ilaa jabalin ya'simuni minal maa. Man day fa may fatoo laqatoo fa jafandu fa mooy benn montagne rek dana ma musal ci ndox mi, aw xeer. Loolu am xel la, tegu fen. Allahu akbar. Texte ñëw kay. Laa ilaha illa Allah. Ndax da koo njëkk a wax ne ko irkab ma'ana wala takun ma'al kaafiriin. Laa ilaha illa Allah. Muy doom li nga xam ne mooy dajub xol, di bànneexu xol. Nga gis ko muy lab, nga ne ko kaay war sa yow sama ndoom. Gis nga de, xoolal waxinu yërmaane woowu, yow sama ndoom kaay war ci gaal gi te bul bokk ci ñi nga xamee ne dañoo weddi Yàlla. Allahu akbar. Bul bokk ci ñi nga xamee ne dañoo weddi Yàlla. Lan la ko tontu? Xam nga loolu texte la bu Yàlla santaane, ndax loolu la ko Yàlla sant parce que yonent la. Moo ne ko ku ci warut da ngay lab, ku ca ña ca war ñooy mucc, ña ca war ñooy mucc. Texte la, ña ca war ñooy mucc. Mu ne ko man danaa jafandu, danaa laqatu, danaa fatu ci benn montagne, ci benn xeer boo xam ne moo may musal. Mu ne ko tey jii kenn mënta mucc ci lab gi, ci mbugal mi, lu dul ko Yàlla yërëm. Waaye dafa jiital teg xelam ci xel ci kaw texte. Lu tax alku? Bam ko jiital rek ci la alku. Borom bi ne fa xaala baynahuma al-mawju fa kaana min al-mughraqin. Moo tax mbokkum jullit mi wattandikul di jiital sa xel ci kaw texte. Liñ naan al-i'tiqaadu thumma al-istidlaal, abadan al-istidlaalu thumma al-i'tiqaad. Bala ngaa fas dara wala ngay jaamoo Yàlla dara ci biir sharia, wutal ko dalil ba noppi. Waaye bul fas ba noppi naan dama koy jéem a wutal dalil, ni ko philosophie di defee ak ñenn ñi. Dañuy jàpp li ñuy jàpp ba noppi ne faaw loolu moom faaw day am dalil ci biir sharia, moom seen yoon nekku ci. Faaw moom sharia am na lu mu ci wax, bu ci waxul dara yéen a gàtt xel rek, waaye sharia am na lu mu ci wax. Wala bu ci waxul dara itam ñun déedéet lu baax lay doon, déedéet. Diine ji demewul noona. Fastaqim kama umirta la kama amarta. Da ngay na coow jaar ci yoon wi niñ la ko digale, waaye du ñëw ni nga ko sentir yow wala ni nga ko bëggee. Loolu jar bàyyi xel la. Kon lii mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam. Ay saxaabaam itam nekk buum gu dëgër ci biir xeet bi, nga xam ne ñoo taxawal diine ji tasaare ko. Budul woon ak ñoom kenn mënta xam fan lañ jëm ci kaw suuf. Ni ko al imaam al-Ajuri waxee ci ash-Shari'a, nee na saxaaba yi niñ mel ci xeet bi bi ngi mel ne rek ay sàmm yu nekkoon ci biir ab àll di sàmm ak seeni gàtt ak ya ci aju, wala gàtt yu nekk ci biir ab àll ñu leen di sàmm. Jekk-jekk ba ci yàgg rek aw niir wu lëndëm këriis tiim leen, di taw taw bu metti ànd ak lëndëm ak dënn, kenn xamul fan lañ jëm. Doomu aadama yi yaleen yi àndoon ak gàtt ya kenn xamul fan lañ jëm. Jamono jooju aajo woo nañ ku leen di giidi, ab sàmm bu leen di wax yoon wa de. Nee na saxaaba yi noonu lañ mel ci biir xeet bi. Kenn képp ku leen wan ginnaaw kooku da ngay sànku. Moo tax képp kuy jéem a ŋàññi saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danaa ko leeral sax ne kooka la shakk ci ne naafiq la, ku bon la, mën naa génn sax ci lislaam. Lu jar a bàyyi xel la. Képp ku leen di sikkal ci seen diine ya ci aju, seen ngëm Yàlla, kooku génn lislaam. Moo tax kooku day sikkal Yàlla, di sikkal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sikkal itam alquran ak sunna ak sharia. Lu ko waral, alquran ak sunna ak sharia dañoo xibaare, maanaam day kooku day sikkal Yàlla, parce que Yàlla moo tànnal ay yonentam ab yonentam ñoo xam ne ñu baaxul lañ ci aw dégginam moom, bu dee nee nañ saxaaba yi baaxuñ. Day sikkal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam, parce que lan moo tax muy tànn ay àndandoo yoo xamee ne duñu baax, loolu la bëgg a wax. Di sikkal sharia itam, alquran ak sunna. Lu tax? Mooy sharia ak alquran ak sunna ñoom dañoo baaxal ay nit ñoo xam ne nekkul ñu baax. Loolu nag la shakk ci ne dañuy bàyyee xel yi rek, moom moo wax dëgg wala Yàlla ko yonentam ak alquran ak diineem ji ñoo wax dëgg. La shakk ci ne ñee ñoo wax dëgg. Kon loolu bokk jullit yi lu jara jara bàyyi xel la. Bu dee ci sunu bind tay bi nee na fa qaala, kon loolu mu wax noonu da koy indil ay argument. Mu ne fa qaala, mu wax ar-rasuulu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la wax? Nee na taraktu, bàyyi naa, fiikum ci yéen, amrayni, ñaari yëf, ñaari mbir. Lan tadillu, noone lan tadillu, doo leen masa sànku. Lan tadillu, doo leen masa sànku. Bàyyi naa ci seen Biir ñaari yëf, ñaari mbir yoo xam ne doo leen masa sànku, ma tamassaktum, li fekk yéen a ngi jàpp, bihimaa, ci ñoom ñaar, kitaaballahi, mooy téere bi Yàlla bi, wa sunnata nabiyyihi, ak sunnas ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala, ta wax na moom alayhi salaatu wa salaam, yaa na ko Yàlla dolli xéewal ak jàmm, ne alaykum, maa ngi leen bi dénk, bi sunnati, sama yoon, wa sunnatil xulafaa yi, ak yoonu ñama wuutu, yoonu way wuutu ya ñay wuutu alayhi salaatu wa salaam ci ginnaawam, ar-raashidiina, ña di way jub, ña di way gindiku, ba'di, ci sama ginnaaw. Addu, nee na ngeen mat, alayha, ca moom, bin nawaajizi, ci dege ja. Wa iyaakum, na ngeen wattandiku, wa muhdathaatil umuur, mbir yi nga xam ne dañ koo sos. Fa inna kulla muhdathatin, ndaxte lépp lu ñu sos, bid'atun, ak fent la. Wa kulla bid'atin, lépp lu ñu fent, dalaalatun, ak cànkute la, ak riir la. Lii kay leer na. Wa haddara, watandikuloona alayhi salaatu wa salaam, moom Yonent bi alayhi salaatu wa salaam watandikuloona, minal fitani, ci fitna yi, ci musiba yi, ci balaa yi, nattu yi, wal ahwaa yi, ak bànneex yi, wal bidaa yi, ak fent yi, wa min zallatil aalim, wa min zallatil aalim, ak tarxiisu boroom xam-xam. Wa qaala, mu wax alayhi salaatu wa salaam, na ko Yàlla dolli xéewal ak jàmm, ne la tarkabunna, da ngeen toggoo, aha, da ngeen war, sunana man, moom loolu la indi. Am na beneen boo xamee dafa wax ne la tattabi'anna sanana man, yoonu ña nga xam ne da ngeen topp yoonu ña nga xam ne. Am na riwaaya boo xam ne loolu moo ñëw, la tattabi'unna sanana man kaana qablakum. Waaye bi de riwaaya bi moom la tarkabunna la wax, da ngeen war sunana man, yoonu ña nga xam ne kaana, nekkoon nañ, qablakum, jiitu woon nañ leen, di leen jiitu, maanaam njëkkoon nañ leen. Aha. Nee na ba wasafa, melal na, sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal jàmm, melal na alxawaarija, ñi nga xam ne dañoo génn ak topp, ñu leen tuddee alxawaarij. Fa ja'alahum, mu def leen, bi bid'atihim, ci seen fent googi ñu fent ci diine, maarixiina, ñuy way génn, mina diini, ci diine ji, mina diini, ci diine ji. Wa tataabaati, nee na toftaloona, toppaloona, bari na, toftaloona al athaaru, jeexit yi, fil xawaariji, ci xawaarij yi, mooy ñi génn ak topp, wa fil qadariyati, ak ci qadariya, ab kuréel la, wal murji'ati, ak al murji'a, wal raafidati, ak raafida. Nee na fa an haa'ulaa'i, ci ñii nii, ci ñii la jóge, ci banqaasu ñii, ci sababus ñii, tafarraqati, la tàqalikoo, al asnaaf, xeet ya, al isnaani wa sab'uuna firqa, ñi nga xam ne 72 lañ ak ñaar ci ay kuréel. Aha. Kon ci ñii ci la 70 xeet, 70 kuréel ak ñaar ci lañ tàqalikoo. Allati, ya nga xam ne xaddara, watanikuloo woon na, ar-rasuulu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ko Yàlla dolli xéewal ak jàmm, minha, ca ñoom. Wa dhalika, te loolu la ko waral mooy, wa dhalika, te loolu li muy tekki mooy, lay yëlla ja mooy anna fi ummatihi, naka nekk na ci aw xeetam, man ñoo xam ne, wala man koo xamee ne kuréel yoo xam ne tatafarraqu, dana tàqaliko, alayha, ci kaw tàqaliko 70 xeet yooyu ak ñaar. Lii ni texte bi, texte bu jar a bàyyi xel la. Muallif bi loolu mu waxoon ci njëlbéen nga démb, moom lay argument ci ay tegtal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne bàyyi naa ci yéen ñaari mbir yoo xam ne li fekk yéen a ngi ciy jàpp doo leen sànku. Lii day gisuma lu ko gën a leer, mooy Alxuraan ak sunna ci déggiinu as-salafu saalih. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la, mbokk jullit yi. Maanaam dangay jaamu Yàlla ci li Yàlla wàcce akub yonentam. Moom la Cheikhul Islam di wax. Loolu mooy ash-shar'ul munazzal, ash-shar'ul munazzal. Dañuy jaamu Yàlla ci Alxuraan ak sunna. Waaye kenn du jaamu Yàlla ci ay bidaa, kenn du jaamu Yàlla ci ay nelaw ak i gént ak i sentiment, déedéet. Fastaqim kama umirta, fastaqim kama umirta. Bàyyi naa ci yéen ñaari yëf, li fekk yéen a ngi ciy jàpp doo leen sànku. Xadis bi xadis bu wér la, Imaam Maalik génn na ko ci al-Muwatta. Lu jar a bàyyi xel la, bokk jullit yi. Kon nit ki maanaam bu fekkee daa bañ a réer, day jàpp ci Alxuraan ak sunna. Su fekkee daa bañ a réer, Day jàpp ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Texte bii nag xam naa ne li mu làmboo moo tax suba xëy na mën nañoo bañ a jël sax bind bu bees, waaye dañuy leeral, dañuy gën a leeral texte bi ñu jàng tey. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Maanaam diine ji ci boppam nit ki dafa am fuñ ko jaarloo foo xam ne sañu koo jéggi. Bu ko jéggi rek day sànku, parce que diine ji du moom moo ko moom, maanaam Yàllaa ko yonentam ñoo ko indi. Yàlla moo ko jox ab yonentam, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam indi ko. Moo tax amu ci droit di ci def lu ko neex, maanaam fan ko jaarloo képp lay jaar. Xam nga li ñu tuddee li nga xam ne moo di koo xamee ne dafa am liberté, nekk gor, nekk gor. Liberté amul ci biir diine ji nga xam ne lu la neex def, déedéet. Parce que jëmmi liberté ci xel rek, liberté goo xam ne lu la neex def, loolu baaxul ci doomu aadama. Loolu moom xel da ko wane. Maanaam su fekkoon nit ki dañ naan ko lu la neex def, waaw, bu jekki-jekkee dagg ay baaraamam nag, buñ ko waxee mu ne man sama liberté lu ma neex def. Waaw, bu reyee soxnaam nag, bu reyee ay waajuram nag, bu reyee doomam nag, buñ ko waxee mu ne ah man kay sama am liberté, sama nekku ci. Moo tax gis nga ñi nga xam ne tënkuñ liberté, fu leen neex lu leen neex def, njaaxum rek la ñuy taxawee. Dégg ñu tuddee an-nasawiyya, afkaar yooyu nga xam ne accidental ñoo ñu ko indil, mooy góor ak jigéen xalaas amul benn xaajis bu jaar seen diggante ba tollu mañ ci yegg nañ foo xam ne sax jigéen ak góor si, maanaam jigéen bu ko neexee bañ a jurati, yoonam nekku ci. Ne góor bi def mën na koo def, yoonam nekku ci. Bu ko neexee sax mu mujj nekk góor. Nasalullah as-salaamata wal aafiya. Lu ko waral moo di lan? Ñàkk pa topp alquran ak sunna. Kon buñ ko toppoon duñ sànku. Mooy téere bi Yàlla bi ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci déggiinu as-salafu saalih. Loolu al imaamu Shaafi'i daan wax: amantu billah wa bima jaa anillah ala muraadillah, wa amantu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muraadi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Gëm naa Yàlla, gëm la bàyyi ko ci moom, waaye gëmee ko nam ko bëggee, nam ko nammee, nam ko jàngalee, nam ko firee, nam ca nam noonu laa ko gëmee man. Gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm la bàyyi ko ci moom te mooy sunnaam, waaye gëmee ko nam ko tànnee, nam ko nammee. Lii lu jar a bàyyi xel la. Lii ci alayhi salaatu wasalaam ci la jóge. Te xam naa ñi weddi sunna moom, xam naa gëm nañ jëmm ji moom, gëm nañ jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm nañ ni itam la doon wax itam nag, la shakk, loolu moom mooy lu wér. Gëm nañ ni itam Alxuraan ji moom moo ko indi, ndax Yàlla moo ko wax ci biir Alxuraanul karim, loolu moom gëm nañ ko. Ginnaaw gëm nañ ne ñu Alxuraan ji moo ko indi, te bi ci biir Alxuraanul karim Yàlla nee na lu leen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi jël leen, maanaam lu mu wax na ngeen ko jël. Te réalité dafa saxal, histoire saxal ci ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkut woon fii di tari Alxuraan rek. Fu mu mën a nekk, bu nekkee ci ay saxaabaam ak bu nekkee ci àll baak bu nekkee ci xare baak bu nekkee ci ay soxnaam ak yépp, Alxuraan rek lay tari. Loolu saxut. Am na leneen lu mu daan wax lu bokk ci Alxuraan, te Yàlla neen lu mu wax maa ko wax. Waaw, loolu kon noo koy def? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu mu wax waxyu la. Lii kay leer na, jara bàyyi xel la. Lu aju ci wàllu diine ji, lu mu ca wax waxyu la. Ñoom nag lañ bëgg mooy demeen alayhi salaatu wasalaam da doon tari rek Alxuraan rek, yoonam nekku ci leneen. La ko Yàlla sant nit ñi war koo def muy seeni muslaay ak seeni njëriñ àdduna ak àllaaxira ak yooyu yépp, te loo xamee ne da ko doon jàngale nit ñi di ci jariñu, nekk ci wetam jàng ko mokkal ko muy saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lépp ne nañ bokkut. Loolu nag ak réer féetewu ko kaw moom, te insha Allah danañ ci gën a def ak leeral. Kon mbokk jullit yi, lii lu jar a bàyyi xel la. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na boo leen jàppee ci Alxuraan ak sunna da ngeen mucc. Kon diine ji da ngay jaar fi la Yàlla jaarloo, ne coow ba tàbbi àjjana. Ihdina siraata almustaqim siraata alladhina an'amta alayhim. Yàlla nga ñu teg wan ñu yoon wu jub wa, te mooy Alxuraan ak sunna, te mooy yoonu ña nga xam ne Yàlla yaa leen xéewale, te mooy yonente yaak ña faatu ca xare, ñu dëggu ñaak ñu baax ña. Wa man yuti llaha wa rasul, gis nga ku topp Yàlla akub yonentam, Alxuraan ak sunna ci déggiinu as-salafu salih, parce que ñoom ñoo njëkk a taawu, ñoo njëkk a jàng diine ji, moo tax seenu déggin moo gën a mucc, moo gën a xam, moo gën a xereñ. Ku def loolu day ànd na ak yonente yaak ñu dëggu ñaak ña faatu ca xare, ñu dëggu ñaak ñu baax ña.
Fa ulaa'ika ma'a alladhiina an'ama Allahu alayhim mina an-nabiyyiina was-siddiiqiina wash-shuhadaa'i was-saalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqa. Kon mbokk yi, xam naa lii rek lañ leeral, xadis bu njëkk bi lañ leeragul rek, lañ leeralaguñ ci texte bi ñu jàng tey. Bu suba ak jàmm moom la ñuy leeral insha Allah, continuer ko, ndax dafa am yu ci nekk yu nekk ci biir ay masaayil yu jar a bàyyi xel yoo xam ne jullit bi war na ko bàyyi xel. Téere bi moom ginnaaw bi set lañ koy jàng, jarut di yàkkamti. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li desoon ci liñ bëggoon a indi tey. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiiran.
Moo yor nganeel Moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoom.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.